Jiiñaate yàq deru nit tam ko ndëmm yomb na, waaye da ngay wane ko kan la dëmm, kan la lekk.
Kii di maître El Hadj Diouf namoon ngeen ko temps yi nag dafa am ay marché. Kenn ku ne xam na ne ñi nga xam ne ñoo féeteeg waa opposant bi, képp kuñ si jàpp ko ne maître El Hadj Diouf mooy nekk ki lay défendre. Kon duñ def lu dul digtal leen ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf te ñëwaat. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, ngeen déglu maître te ñëwaat, da ngeen di reeba tas ci maître El Hadj Diouf.
Mu doon ñàkk parce que aussi Olof Njaay nee na sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee. Jiiñaate yàq deru nit tam ko ndëmm yomb na, waaye da ngay wane ko kan la dëmm, kan la lekk. Moo tax sama gars yi tey dañoo daanu ba xalangu, ñi doon tuumaal Bougane, Kader, Cheikh Yérim, Diédhiou Diop Fall, ñooñu ñëpp maa leen défendre, mais ñëpp bàyyi nañ leen. Mais bu ci nekk aussi da ngay dem ba ci biir, yow mi toog di seetaan ñuy laaj, da ngay naan fan laa nekk, ban réew laa nekk. Mais ñu dekku ci réewu Kagame. Kagame foofu ku wax ci tëj la. Am na réew yoo xam ne kenn wax du dëgg, ñoom yàlla lañu ci réew yooyu. Fii day amu fi, fii benn yàlla fi, Allah subhanahu wa taala fii. Donc fii boo fa waxee dul dëgg ñu weddi la. Weddi nag ci nga wax ci xam-xam. Kader wax liñ ko wax mu nettali ko, waaye loolu lu ci jël ay téye nit. Waaw, ban réew lañ nekk? Xanaa réew mi dafa nekk réew boo xam ni dañoo bëgg léegi dapp nit ñi ba ku nekk boo bëggee wax di ti di patpati. Déedéet kay, fii nii dafay yàgg sax fi. Loolu mooy ku bëgg a wax te waxoo safaan bi, dëgg ngay wax, saaga woo kenn, waxoo lu bon lu ñaaw, kooku kenn mënul la dara. Waaye gars yi, waaye fàtte xaju fi. Ñi fi doon saaga saaga yu metti yi xam nañ leen, ñi saaga président yi fi nekkoon ba bëgg leen a rey xam nañ leen, ñi fi nekkoon di yàq der lu ne yàq ko procureur Bassirou Gueye, procureur Karim, ministre Antoine Diome, ñi doon saaga ñooñu ministre yi, di saaga Moussa Fall, général Moussa Fall, di saaga commissaire yaag directeur de la police, mais xam nañ leen. Mais fàtte xaju fi. Boo tax ma ne ñii mënuñu tëj samay client ci ñàkk fayda yi ñu leen waxal, parce que Bougane par exemple da ñëw ni ko waaw da nga bëgg a yàq deru ministre yi ak premier ministre, parce que lim ministre yi man dama tudd seen tur ak premier ministre dama tudd turam, ñu ne da nga bëgg a yàq seen der, diffamation, da nga leen a saaga, loolu daal lañ la topp. Mu ne yéen ñii wax loolu, yéen policiers yi, dama bëgg ngeen duut baaraam ci fan laa saaga ñooñu ak fu ma leen sosalee yàq seen der. Mënuñu ko woon. Bañ demee ba ci ngoor gi ñu pare lu yàgg, ñu daal toog lu ba ñeenti waxtu defuñ dara lu may toog di xoolante, ñu ñëw nag ne ah Bougane dañ lay garder à vue, ah waaye li tax ñu di la téye mooy da ngaa diffuser de fausses nouvelles, mooy da ngaa tasaare xibaar yu amul. Bougane bala may signé PV bi di ngeen ma woon ban xibaar laa génne tasaare ko te du dëgg, kenn mënu ko woon. Mu ne du ma signé PV bi, moo yey PV bu kenn signé wul ndax dara nekku ca. La ca nekkoon fàtte nañ ko diffamation, la fa nekkoon fàtte nañ ko muy injure publique, la fa nekkul mooy diffusion de fausses nouvelles lañ indi te mënuñ joxoñ baaraam ni lii mooy diffusion de fausses nouvelles, lii mooy tasaare xibaar bu amul. Waaye sama waay kay gars yi kay daan fa lañ daanoo ca police ba. Dossier boobu bu ñëwee fii tey man du ma bett, moo Cheikh Yérim noonu la demee. Kader Dia it dañ ko wax dara loo xam ni xëy na loolu mu def alerte wane ne lii nee nañ ñii ñoo ko def. Ah man nag loolu ña ko wax jóge Espagne, kii baa ngi nii, audio baa ngi nii. Waaw yooyu war na ci mën a tëj nit, dafa yomb loolu, c'est-à-dire kaso du fowukaay. La liberté n'a pas de prix, mooy am sa bopp, mën sa bopp, di dem di ñëw, loolu yàlla moo ko mën, moo ko may doomu aadama yi. Doomu aadama comme yow mënuñoo foqati ko pour bëgg moom nga ragal ko wala doo ñemee wax boo waree wax. Fii ku fa war a wax da ngay wax li nga war a wax. Keroog dañ oo jéggi Fall it, suma beneen cliente bi dik mu jéggi Diop Fall ni ko da nga détourné ay millions te détourné wul ñaar dërëm ndax dencul kees, amul kees, amul budget. Kon nu doo détourné loo xam ne yore woo ko, ndax moom day wax xëy na dafa rëy làmmiñ, dafay attaqué toujours gouvernement bi. Waaye léegi daal ku rëy làmmiñ dinañ ci plateau yi di wax te doo wax lu neex ñi fi nekk ci nguur gi dañ la war a jàpp. Loolu du mas a am Sénégal, jaay doole du fi mas a am. Fii dëgg rek moo fi jolli. Nee nañ doole mën dëgg moo fa téyewoon ñoom Bougane ak ñoom Cheikh Yérim ak ñoom Kader, mais dëgg mooy mujj, dëgg moo leen fi jëlee. Ndax boo continuer di wax di def Di dóor di jaay doole, di nga dem ba yàgg nga toog xool sa bopp nii, boo tëddee ba guddi nga ne ñii tooñ naa leen de, te Yàlla rek fi nekk, te ëllëg yaru Yàlla gën a garaaw yaru tribunal. Yàlla Yàlla musal ci dóoru Yàlla.
Dégloo maître El Hadj Diouf ci li nga xamante ne nii wax na ko ne li nga xamoon moo waral loon ñi téewoon ki nga xam ne moo di Bougane. Nee na bépp client boo xam ne mi ngi ko doon défendre ak digganteem ak état bi, tey jii moom moo am dëgg ba bàyyi nañ leen, ndax nee na liñ leen doon téye du dara lu dul politique donc moo ko waral. Li nga xamante ne nii moom lañ wax dara nekku ci woon loo xamante ne nii jar na ñu leen ci téye ak di leen ci fanaanal. Maître daal ñëwaat na ci diggante état beeg ñi nga xamante ne nii mooy ay clientam yi nga xam ne moom lañ téye woon ba maître El Hadj Diouf doon leen défendre. Dafa mel daal maître gagné na li nga xam ne moo di bataille bi. Maître nag dafa nekk koo xamante ne nii à chaque fois moom bu génnee rek day leeral li nga xamante ni nii mooy diggante état beeg ñi nga xamante ne nii ñooy opposants yi. Te maître nag ak ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko, kenn ku ne xam ne ni mosuñu juboo te duñ mës a juboo, bañ na ko ba sax nee na du tudd li nga xam ne moo di turam, mooy ki nga xam ne moo di premier ministre, foofu lay yem léegi, du tudd li nga xam ne moo di turam. Ndax diggante maître ak ki nga xam moo di premier ministre Ousmane Sonko li ci jaar dafa bëri, rawatina mbirum Adji Sarr da cay jaar, mbirum kii nga xamante ne nii nag moo di Mame Mbaye Niang, yooyu yëpp maître daan ko défendre bañ jotoon fee sax yàqate li nga xam ne mooy kër maître El Hadj Diouf, mu naqari woon ko trop ba nga xamante ne nii mooy maître El Hadj Diouf nag. Kon xam nga ni mos du masa may état bii fi nekk li nga xam ne moo di jaamu. Moo tax maître tey nee na dafa gagné li nga xam ne moo di bataille. Kon nag bu leen seen bu ngeen séentu maître nag génnaat Dakar rajo yi nag fu ne mu dem taxaw fa, parce que tellement maître nee na gagné na li nga xam ne moo di bataille bi. Bataille bi mooy dafa fexe na ba ñi nga xamante ni nii mooy ñiñ tëjoon ci prison yi ñu génne leen, ñi nga xamante ni ni dañ leen a jiiñ li nga xamante ni nii dañoo yaakaar ne ñoom ñoo dañoo saaga ki nga xam moo di premier ministre, mooy liñ doon jiiñ ñoom Bougane. Ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf fexe na ba génne ko ni dara amu ci te dara du ci dëgg, kon ñoom dañ doon sos te loolu ñu doon sos, kon tey jii moom am na dëgg ci seen kaw. Kon affaire de politique la woon te gañe na leen. Loolu nga xam ne mooy li nga xam ne moom la maître El Hadj Diouf wax ci digganteem ak ñi nga xamante ne nii mooy état de Sénégal bii fi nekk tey. Kon daal maître El Hadj Diouf mi ngi noonu rek, tey moom gañe na li nga xamante ne nii moom la gars yi doon yaakaar ni nag maître du ko mas a gañe, tey maître gañe na ko. Xaw ma nag fu muy mujjee ak ñeneen ñi nga xam ni ngi leen di waaj a convoqué ak ki nga xamante ne nii ñu ngi leen di waaj a woo pour lan moo tax ñu leen di woo pour ni dañoo sàcc li nga xam ne moo di alalu réew mi. Ndax loolu maître dina ci am dëgg wala du ci am dëgg ci kaw état bi, dinañ si xam dara. Ndax maître dafa nekk koo xamante ne nii du may dara état bi nga xamante ne nii moo fi nekk. Kon maître pare na pour défendre képp koo xam ne da ngay jongante ak ki nga da ngay jéem a état bi daf lay jéem a yóbbu fële nga xamante ne nii mooy ca prison ba. Maître El Hadj Diouf moom pare na pour défendre la ba nga xamante ni nii di nga am dëgg ci kaw état bi, te moom day dal ci kaw état bi bu baax a baax a baax. Moo tax kii di maître El Hadj Diouf daal moom du yomb ak waa état bi, ndax moom du leen may dara. Man nag maître li ma jaaxal mooy maître ban liste lay demee, maître ndax dina bokk ci ñi nga xamante ne nii ci député yi ñuy fal, muy dina bokk ci liste yi pour laaj li nga xamante ne ni mooy baatu askan wi dem teewal ko ca Assemblée nationale. Ndax maître El Hadj Diouf dina ci bokk wala du ci bokk, dina ci xam dara. L'essentiel daal maître moom pare na pour défendre état ñi nga xamante ni mooy opposant yi nga xamante ni moom la ñi nga xam ne mooy état bi bëgg a jaay doole ci ni ko maître di waxee. Kon maître El Hadj Diouf mi ngi noonu. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné, tey like, tey partager bu baax, surtout j'aime bi moom di leen ko bës bu baax a baax a baax, dinañu gën di dooleel fuñ ko.